ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Jël na roi des arènes. Eumeu Sène daan na Lac de Guiers. Eumeu Sène daan na Zallo. Dégg nga, Eumeu Sène daan na Mbaye Diouf. Ah, Eumeu Sène daan na Bombardier. Eumeu Sène indi na roi des arènes. Mais boobu kii lan la indi?
Franc champion d'Afrique bi mu jël individuel, moom nee daa jël individuel, jël équipe,
Lan la indi? Ban champion d'Afrique? Ban la jël? Ban? Mokkal moom kese mooy moom la ñu takkal médaille d'or.
mais taxal nañ ko médaille d'or.
Dama ne la billaay na gërëm Reug Reug. Bu Reug Reug demul woon MMA kenn du ko convoqué. Reug Reug moo doon yore capitaine u Sénégal. Waaw, bi mu bàyyee wàcc si terrain bi la ñuy doog a indi Franc. Mais comme que Reug Reug mu ngi woon ci bagage, dañ ko doon tegee côté. Ñun fii lañ nekk. Pakala nekkoon capitaine, jël ndef lañ jël CEDEAO, jël drapeau chef de l'État. Pakala bu Mbuur moo nekkoon capitaine, Reug Reug ñëw remplacer ko.
Franc daal nee na moom day déranger te waa Pikine loolu la ñuy bañ a dégg.
Mënuñoo déranger. En tout cas nee na fii toolu maamam la.
Loolu la wax.
Njuga entraîneur am nee na Franc moo koy roose.
Waaw,
Waaye toolu maamam bi mu ñëw, Pokola moo ko yen barrière ma rawale ko. Sa toolu maam kay bul daw.
Mais toolu maamam daanoo gu fi te yéen daanu ngeen.
Dina fi daanu. Ñu dañ fi daanu daanu daanu. Làmb ji fii ku fi ñëw da ngay daanu. Waxuñu ñun duñu daanu. Mais dama ne la na uuti beneen adversaire.
Waaw,
Mbër yëpp dinañu lekk. Xale yi nañ dem ci VIP yi. Mais réewande dina la xañ lu bëri fii.
mais est-ce que ay millions bu ñëwee wax ji duñ leen yóbbu VAR, ay millions bu ñëwee?
Man duma ku ñuy yóbbu faar. Man dama am fu ma Eumeu Sène teg. Pape Sarr du question damay ñëw rek dugg ci làmb. Man si peer sax su may duggee car rapide sax du ma fay. Man amuma benn milieu sport bu may dugg di fay.
Parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu, dañoo waxoon.
Amul benn kër Pikine bu may ñëw ñu may gàntu. Eumeu Sène xam na kuy Pape Sarr. Eumeu Sène man du arène nationale moo ma boole ak Eumeu Sène. Maag Eumeu Sène ba doomu Alioune Seye 2 le premier combat moog ma Fall Seye. Combat Eumeu Sène yëpp damaa ànd ak moom. Kon am na fu ma teg, am na fu mu teg Pikine yi. Dama ne la wax leen beneen adversaire bu dul Eumeu Sène.
Waaw, parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu, Eumeu Sène dafa taxawoon mu ne du bëre teg Balla Gaye 2, te actuellement nii am na luy xeeñ, bu amee Eumeu Sène mun na dajeeg Balla Gaye numéro 2.
Waaw, na xeeñ, mais en tout cas daal sañu mbër toogagul plateau Bécaye Mbaye saaga fa Reug Reug. Franc toog na plateau aduna bi yëpp di la seetaan mu daggal nday Reug Reug.
Mais jégalu na ko.
Waaw, jéggalu mooy lan? Xoolal sa waay, bàyyi leen yooyu. Yow yaa gën a xam ni am na yoo xamante ne tey su ma saaga woon normalement boo ko génnee am ñu mu métti di nga ko dindi.
Waaw, waaw, waaw,
Mais loolu mu ngi wër ci dëkk bi, saaga nday la ko def. Bécaye Mbaye wax na ko.
mais yéen saaga wu leen, yéen moom saaga wu leen.
Non, nañu sa bu ñu saaga ñu wax ko lu xasaw. Ma saaga dootoo saaga. Man dama ne la sa man moo may indi stade.
Ay la,
Su ma gisee fii Franc ci wetam laay toog.
mais lu tax mu ne bu jàppee Eumeu Sène day buddi ba ci kaw dóor ci suuf?
Na ko rey, na ko rey. Yow loolu wax yow moom waxul Eumeu Sène rek, mbëru Pikine yëpp la wax.
Moo ko dàq xeex, moo gën a soxor. Ci lépp Eumeu Sène ko mën.
Waaw waaw,
Franc ci lépp Eumeu Sène ko mën.
Du fi bëree. Sa waay wax de da ngay wax wax ju sol tubéy. Ba tey waxul day buddi Eumeu Sène.
mais man lu mu leen ñemee moo ma jaaxal, lu leen Franc ñemee.
Mu ngi ñeme musibaam.
Lamb coow la, coow la.
Fu Pokola noq duma daw nga daw. Mu ñuy ñeme Pokola maa ko rawale man.
Boy Pokola dof bi Poko mbaam na ñëw.
Te boobu A10 la yor bu toj maa ko jox.
Fii de moom amagu fi defet moom fii.
Dañ koo duma mu daw. Pokola barrière bopp mu daw. Ba pare ne toolu maamam la. Maa ko rawale man Pape Sarr du jox ko policier yi.
Franc mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Awma lu ma koy wax. Ku bàyyi naa tudd turam. Dema laaj ci Firawuna.
Pusal ne tuuti.
Eumeu Sène daan na Lac de Guiers.
Waaw,
Eumeu Sène daan na Zallo. Dégg nga, Eumeu Sène daan na Mbaye Diouf. Ah, Eumeu Sène daan na Bombardier. Eumeu Sène indi na roi des arènes. Mais boobu kii lan la indi?
Franc champion d'Afrique bi mu jël individuel, moom nee daa jël individuel, jël équipe,
Lan la indi? Ban champion d'Afrique? Ban la jël? Ban? Mokkal moom kese mooy moom la ñu takkal médaille d'or.
mais taxal nañ ko médaille d'or.
Dama ne la billaay na gërëm Reug Reug. Bu Reug Reug demul woon MMA kenn du ko convoqué. Reug Reug moo doon yore capitaine u Sénégal. Waaw, Bi mu bàyyee wàcc si terrain bi la ñuy doog a indi Franc. Mais comme que Reug Reug mu ngi woon ci bagage, dañ ko doon tegee côté. Ñun fii lañ nekk. Pakala nekkoon capitaine, jël ndef lañ, jël CEDEAO, jël drapeau chef de l'État. Pakala bu Mbuur moo nekkoon capitaine, Reug Reug ñëw remplacer ko.
Franc daal nee na moom day déranger te waa Pikine loolu la ñuy bañ a dégg.
Mënuñoo déranger. En tout cas nee na fii toolu maamam la.
Loolu la wax.
Njuga entraîneur am nee na Franc moo koy roose.
Waaw.
Waaye toolu maamam bi mu ñëw, Pokola moo ko yen barrière, ma rawale ko. Sa toolu maam kay bul daw.
Mais toolu maamam daanoo gu fi te yéen daanu ngeen.
Dina fi daanu. Ñu dañ fi daanu daanu daanu. Làmb ji fii ku fi ñëw da ngay daanu. Waxuñu ñun duñu daanu. Mais dama ne la.
Waaw.
Na uuti beneen adversaire. Mbër yëpp dinañu lekk.
Waaw.
Xale yi nañ dem ci VIP yi. Mais réewande dina la xañ lu bëri fii.
Mais est-ce que ay millions bu ñëwee wax ji duñ leen yóbbu VAR, ay millions bu ñëwee?
Man duma ku ñuy yóbbu VAR. Man dama am fu ma Eumeu Sène teg. Pape Sarr du question damay ñëw rek dugg ci làmb. Man si père sax su may duggee car rapide sax du ma fay. Man awuma benn milieu sport bu may dugg di fay.
Parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu? Dañoo waxoon
Amul benn kër Pikine bu may ñëw ñu may gàntu. Eumeu Sène xam na kuy Pape Sarr. Eumeu Sène man du arène nationale moo ma boole ak Eumeu Sène.
Waaw.
Maag Eumeu Sène ba doomu Alioune Seye 2 le premier combat moog ma Fall Seye. Combat Eumeu Sène yëpp damaa ànd ak moom. Kon am na fu ma teg, am na fu mu teg Pikine yi. Dama ne la wax leen beneen adversaire bu dul Eumeu Sène.
Parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu? Eumeu Sène dafa taxawoon mu ne du bëre teg Balla Gaye 2 te actuellement nii am na luy xeeñ, bu amee Eumeu Sène mun na dajeeg Balla Gaye numéro 2.
Waaw, na xeeñ, mais en tout cas daal sañu mbër toogagul plateau Bécaye Mbaye saaga fa Reug Reug. Franc toog na plateau aduna bi yëpp di la seetaan mu daggal nday Reug Reug.
Mais jégalu na ko.
Waaw, jéggalu mooy lan? Xoolal sa waay, bàyyi leen yooyu. Yow yaa gën a xam ni am na yoo xamante ne tey su ma saaga woon.
Waaw.
Normalement boo ko génnee am ñu mu métti di nga ko dindi.
Waaw.
Mais loolu mu ngi wër ci dëkk bi, saaga nday la ko def. Bécaye Mbaye wax na ko.
Mais yéen saaga wu leen, yéen moom saaga.
Non, nañu sa bu ñu saaga ñu wax ko.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.